Aja waaye Lutte TV, kii nag yaakaar naa xam ngeen ko, Papa Boy Djiné. Tey turandoom la indi. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay gaan.
Naka coono yi?
Sonn rek xanaa instant.
Tey Djiné 2 nga indi de, xanaa sonn nga si wàccaay bi de.
Waaw, naa sonn kay gaan, billaahi. War na Serigne Bamba instant ak policiers yi gaan sonal nañ ñu gaan, billaahi.
Policier nu ñu leen sonnalee, lu xew?
Ñu war a ñëw làmb gaan, ñun sàcc ñu fene ñu gaan, ñun bu ñu leen wanee ay kër yu leer war nañ ñu mën a bàyyi ñu dem quoi.
Si moto yi la xanaa.
Si moto gaan. Xam nga ñun yor permis, yor assurance, yor carte grise, mais nit ki boo ko arrêté war nga ko mën a bàyyi mu dem quoi.
Nga laaj ko lépp lu ko yoon warloo moo yor ko.
Waaw, mu jox la ko après nga bëgg ko téye, bëgg ko taareelaat gaan, loolu xam nga dafa metti quoi. Yee surtout nag xam nga, mais xam nga loolu yëpp dañ leen di comprendre parce que temps bi ni muy doxee instant bi moo waral loolu.
Fan yii moom temps mi dafa jaxasoo trop.
Dafa jaxasoo quoi, metti na metti, il faut ñuy xool ñi nga xam ne xam nga ay coupable lañ ak ñi nga xam ne ay innocent lañ quoi. Ñu si bàyyi xel loolu, surtout nit koo xam dafa yor ay këyitam complet, xam nga ñu jàpp si gars yi dawal gars yi yërmande gaan da si baax quoi. Yee xam nga tey sama turandoo tamit Jinne bu Ndaw, maa ngi koy ñaan Yàlla mun may ko ndam daal, parce que xam nga nit ku la xool ba tuddee la boppam deseetu la dara daal xam nga.
Dëgg la, dafa foor.
Ba pare ñu bokk deret maa yaayam, xam nga suñ ñaari yaay bokk ndey ak baay, kon moom deret la si man quoi. Même bu làmb jeexoon deret la si man. Maa ngi koy ñaan suñu borom may ko ndam, suturaal ko, xam nga Yàlla moo yor ndam, keneen yoru ko. Ñu ngi ñaan Yàlla may ko ndam ci ka si doore Seydina Muhammad.
Papa, foo toll yow? Booba léegi déggaatul la, gisuñu la, nga ñëw tooyalaat xaftaan bi, lu waral toogaay bi?
Waaw, maa ngi toog di xaar, comme ñun ay jeunes lañ, xam nga ay ndaw lañ, ñun làmb lañ bëgg, moom lañ choisir. Comme li may wax sax, ñun am nañ ay opportunité yu bëri pour bàyyi làmb seeti leneen, mais ñun làmb la ñu bëgg, moo tax ñu bàyyi suñu temps ba léegi. Tey mooy li ma rek sama carrière nu mu demee, courage ak gëm-gëm moo ma bàyyi si làmb ba léegi. Mais maa ngi sant Yàlla, gars yi ñu ngi dox samay combat nag. Tey promoteur bi xew si jamono bëgg na sama combat.
Promoteur bu xew si jamono bëgg na sa combat.
Waaw, mais Yàlla baax na, suñu borom bëri na sutura, Yàlla si Yàlla def jàmm rek incha allah léegi rek.
Yan adversaire lañ lay jéem a proposé wala Papa adversaire yu ñu koy wax da ko arrangé wul, loolu la waral toogaay bi xaw a yàgg wala?
Non, promoteur bi ma woo, adversaire yi ma arrangé na ma, dana ma nag naa xaar mu contacter ak ñooñu. Bu leen contacter, bu Yàlla dogalee ñu nangu incha allah ma bëri ak ñoom incha allah rabbi.
Parce que xam nga ne waaye Gunaas dañoo am si yow yaakaar ba léegi.
Waaw, non, man maa leen ëpp yaakaar sama bopp parce que man li ma dugal si làmb xam naa ko. Man bi may dugg si làmb ne man làmb laa bëgg ak léegi, amaana boobu kenn gëw ma woon. Waaw, boobu man damaa def lu tax nit ñi gëm ma, mais maa ngi sant Yàlla bu baax, rawatina Médina Gounass bi ma dëkk, ndax sama làmb nu mu demee ba léegi, bu fekkoon cuuree la ñuy topp kon bàyyi nañ ma bu yàgg, mais xam nañ ne xam nga li ma topp xam nga cat la ak ay ndog-ndog yoo xam ne lu mënul ñàkk la, loolu ndogalu suñu borom la. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla des suñu kanam, suñu borom defal ñu si
Est-ce que xam nga ne boo ko gëmee defaruwaat lépp dina ñëwaat incha allah.
Yàlla baax na, ñu ay ndaw la, yàkkamtiwuñ dara, lépp a ngi suñu kanam, Yàlla Yàlla def.
Comme ni ma ko waxee rek, agression yoo xam ne bëri na si réew mi jamono jii nii, ba ci gis nga lamb ji war na am muy doxal diggante Garga 2 ak Mama Lamine, ñu jékki-jékki ñu ne Mama Lamine dafa am benn ndog bu leen dal, am ko ci wàññeeku. Yooyu noonu en tant que boo nekkee jeune nekk ci askan bi, yooyu jafe-jafe yooyu nga koy dégg.
Waaw, maanaam Siteu xaaral ma la benn affaire, ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Man li may wax ne am na ñoo xam ne suñ ma gisee dañuy xam li may wax bu baax. Man def naa kaso, def naa 3 at si jeel bi, xam naa li fa nekk bu baax. Fii loo fi mën a jël ak alalu jàmbur boo mun di jël, soo demee kaso rëcc ko. Yaa ngi gis ak loo mën a jël nag laa, soo demee jël rek rëccu li nga doon jël yow. Xam nga yoonu ndaw nag mënul ñàkk quoi, mais boo si tolloo def ko, boo ko weesoo nga bàyyi ko. Tey nit ni mu demee tey si dëkk bi yëpp neexul kenn. Tey ku suñu agressé woon sama mbokk du ma neex, suñu agressé woon sama mbokk yow du la neex. Sim nga tey xam nga jigéen sax, man li ma wax tey chaque jour rek, mën nga jël alalam saa nga gaañ ko, xam nga, mais nga jël alalu jigéen xam nga jam ko, gaañ ko, rey ko, jël bakkanam, xam nga loolu neexul daal. Man ku ko defoon sama mag du ma neex, ku ko defoon sama jabar du ma neex. Waaw, xam nga moo waral tey policier doxee ni ñuy doxee, loolu ñun nangul lañ leen ko. Mais tey koo xam ne tey jii ni man tey en tant que tey Papa Boy Djiné du ma dara, du ma dara, mais tey man sama image maytuma sax may def naka sudul noonu, parce que man maa ngi xool ñi ma bëgg ak ñuy sonn si man guddi ak bëccëg, suba ngoon. Bu dul dara man soutien de famille la, lu ma sama ñàkk mayul sama doole du ma ko mayati lu dul làmb. Mais tey bu fekkee nit jàpp nga ko, mu jox la permis, jox la carte grise, jox la assurance, nga xool quarante xool kanamam, xam ne kii xam nga caaxaan yëkkatiwu ko, doxul ci caaxaan, war nga ko mën a bàyyi mu dem. Dëgg la, li ñuy xeex ñun ñoo koy ànd xeexandoo, parce que dafa metti, neexul. Xam nga rayante bi gaan, xam nga ni mu demee si temps bi, ñun comme nekkatuñu ay doomu jullit daal, te ñun ay doomu jullit lañ ba pare, xam nga yaakaar Seydina Muhammad, Serigne Touba si di sin wasila, kon war nañ mën di joomale suñu bopp yenn yi daal.
Boo amee message booy lancé xale yoo xam ne ñooy agresseur wala xale yoo xam ne ñooy yor moto yi di këf alalu jàmbur bañ jaawale leen nag borom moto yëpp noonu lañ mel, ban message nga leen di lancé?
Waaw, man li may bàyyiloo xel samay morom laa wax, parce que ñi koy def ñëpp suñuy morom lañ, ay jeunes lañ comme ñun. Am na suñ ñoo xam ne ay natu àdduna moo leen dugal si loolu, am na ñoo xam ne ay problème moo leen dugal si loolu, am na ay problème famille moo leen dugal si loolu. Mais àdduna saa su nekk rek boo fàttalikoo bi ngay judd indaale woo dara rek, war nga mën a delloowaat sa xel bu baax, xam ne lépp looy wut mën nga ko may sa bopp. Seetaan daf bëri doole nag, moo lay def loolu loo bëggul def, moo lay wax loolu loo bëggul def. Mais saa su nekk xam nga del bàyyi xel sa bopp bu baax.
Xam ne buñ la jàppee yóbbu la kaso, da ngay gën a taral sa bopp, gën a taral sa avenir. Kon lépp lu la liggéey may lu rek si jamono juñ toll nii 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 du la ko xañ. Barki Serigne Bamba.
Est-ce que njëriñu koso dëkk fa am na njëriñ?
Siteu, man lu leer laa lay wax, man bokk ma ak yenn nit yi xam dañuy favoriser ay kaso ak ay essai. Non non, man 3 at laa def si jël bi, man xam naa li fa nekk lépp.
Dundu gi métti mu tar, gisoo papa, gisoo kenn.
Xam naa li fa nekk lépp laa la wax, déggoo lu ma la wax, nit bu sàccoon milliard bu demee kaso du nekk si jàmm. Milliard laa la wax, ma ne nag ay moto ak ay pochette ak ay téléphone. Boo sàccee milliard boo demee jël doo nekk si jàmm. Parce que maa ngi nii bëgg a ñëw stade, ñëw stade. Ki nekk foofu bu bëggoon ñëw seen kër du ñëw. Te liberté loo ko mën a jëndee jar na ko. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Su ma xalaatee loolu rek man damay gën a moytul sama bopp. Même bu ma kenn yeddul damay yedd sama bopp. Parce que nga toog ba mu neex la nga jékki-jékki am envie dem Brioche Dorée jënd lekk dafa neex. Nga jékki-jékki am envie dem place sang ci si ndox mi dafa neex. 100 mètres sorewul, mais boo fa nekkee da ngay mel ku bokkatul si dund bi. Mais xam nga na gars yi gëstuwaat, gars yi atte leen, xam nga kuñ ci war a teg daan ñu teg la daan, kuñ ci war a bàyyi ñu bàyyi, parce que innocent yi ñoo ëpp ñu fa nekk, ñoo xam ne ñoom ñoo def. Di siyaar tamit ñi fa nekk ñëpp, ñoom Kéré Ndiaye, Moussa Ndiaye, Xayre, ñoom Cheikh Diop, ñëpp sama gars yi fa nekk yëpp. Xam ne xam nga metti na neexul, mais nattu mënul weesu si ndaw boo xam ne day wut daal. Mais nag boo si tollee xam nga xam ne lii mënu laa jëmale kanam, nga nekk si pendant des années mënoo see investir dara. Man li may wax chaque jour rek di ko wax booy may fréquenté chaque jour, wax leen ma benn ban sàcc boo xam ne mu ngi Sénégal wala ak agresseur bu nekk Sénégal boo ñu ne la immeuble bi moo ko moom, wala xam nga kër yi moo ko moom, wala 4x4 yi ñoo ko moom. Mandat dépôt yu bari rek, cicatrice yu bari, xam nga kaso bu yàgg. Te góor Yàlla war na bañ kaso bu yàgg, kaso bu yàgg baaxul ci góor, day yàq nit. Barki Sëñ Touba. Di masawu tamit Bébé Diène, billaay wallaay taalaay, maa ngi koy masawu bu baax, parce que xam nga kaso non yombul, te boo génnee rek gars yi après bët bu nekk lañ lay xoolee.
Kaaw Cissé.
Xam nga ay Kaaw Cissé, xam nga ay Kaaw Gourdin yee, xam nga gars yi ñu ngi leen di ñaanal daal. Di wax tamit xam nga jeunesse bi, xam nga ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si dëkk bi, dañuy bàyyi xel ñu jógee kaso, di leen mottaliwaat, di leen encourager, xam nga di leen jox ay consignes, parce que nit bu juumee après da nga koy indiwaat, mais bu juumee nga xaddi nga beddi ko rek, yow yaa ko gën a sànqlu. Waaw, Bébé Diène ñu ngi koy masawu bu baax, barke Sëñ Touba. Man Papa Boy Djiné maa ngi koy masawu bu baax a baax, parce que xam naa fi mu jógee te xam naa coono yi mu fa nekkee woon, man loolu man leer na ma. Maa ngi koy masawu bu baax, mu gën a moytu nag, xam ne àdduna li mu am si làmb, man su ma ko amoon si làmb, barki Serigne Bamba Mbacke, bu milliard nekkoon fi ma bàyyi ko fi dem sama yoon, barki Serigne Touba. Rawatina nag xam nga ngay ànd ak ñoo xam ne peut-être jubuñu. Man mii sax du ma nangu ko ma saaxatoo. Man li ma topp si ay nante, li ma der si ay nante, man du munu ma ko compter, mais man kenn du ma saaxatoo, kenn du ma yóbbu jël bàyyi ma si bi nekk si biir di def sa lu la neex. Man may avenir, man xam nga yaakaar ya ñu bëri yaakaar si man. Xam nga Bébé Diène talent bi ma am si làmb, xam nga li ko coow làmb bu ko jàpp, xam nga li mu def si làmb ak tardement bi mu am nii si làmb nii neexuma man, mais ñu ngi koy masaw di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm tam am combat, Yàlla may ko ndam, barke Sëñ Tuuba.
Kontaan na.
Jaajëf.
Jaajëf papa.